Tey si àllarba ji tombeek ak 7 fan si atum 2023, ñuy màggal journée mondiale de l'internet plus sûr fépp si àdduna bi. Tey suñu reporter di Baol Times TV doxantu woon seeti ñi nga xam ne mooy service yi liggéey si wàllum internet ak connexion. Si kaw loolu seeti nañ ki nga xam ne mooy directeur rajo Baol FM di Diagne. Diagne am ay leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nañu ko si utilisation internet ak faible bi ma faible si diwaanu Diourbel ak gàllankoor li mu leen di gàllankoor. Ñu bàyyi leen ngeen déglu ki nga xam ne mooy monsieur Diagne.
Man la Ibrahima Diagne, directeur rajo Baol FM bu Diourbel. Ci question bi, journée internet plus sûr, yaakaar naa ne suñ koy màggal, waa Ndiarème moom bokkuñ ci ñi nga xamante ne internet plus sûr la, parce que soo ko xoolee fii ci suñu rajo, offre bu génn ñu foog ne suñ ko defee ñu gën a am puissance débit, foofu la ñuy gën di fay te duñu am benn internet. La preuve mu ngi nii, gis nga lii contrat bu kii la boo xamante ne daanaka motul 3 mois. Man 10 méga laa doon lay utiliser, mais daa mel ni sax awma sax 10 méga, parce que des fois da ngay ñëw, connexion bi di daw, ñu ne dañuy jël téléphone bi branché ko ci internet bi, modem bi. Tey soo jëlee téléphone ja branché ko ci modem bi, alors modem boobu amul kii réseau, amul net, est-ce que téléphone bi dina dox? Ci li nga xamante ne auditeurs yi dañ koy utiliser, dañuy soxla à tout le temps li nga xamante ne mooy téléphone bi di woote. Su amul, soo wootee doo am dara, doo jot kenn. Loolu dafa nekk loo xamante ne waa Sonatel war nañ koo kii. Man damay woote au niveau national. Gis nga lii, damaa mujjoon a jënd kii boo xamante ne mobile la pour xool au moins, waaye lii c'est très coûteux. Xoolal may bii 60 000 lay fay chaque fin du mois. Est-ce que su ma amul kii internet bu baax may utiliser lii, nekkul triple dépense ci loo xamante ne yow da ngay fay lu bëri to amoo dara, nga bugg a rabuwaat pour jëlaat beneen solution alternative pour nga xamante ne yenn dossiers yi wala yenn kii yi nga koy def ci internet bi. Xam nga loolu itam nekkul loo xamante ne dafa kii nu mu tuddati, dafa neex. Wax dëgg fa Yàlla, waa Sonatel war nañoo xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne mooy seen réseau bi au niveau de Diourbel, parce que dañuy fay, amuñu internet. Des fois da ngay téléphoné, téléphone bi sax réseau bi sax du baax. Kon am nañu foofu loo xamante ne war nañ koo revoir ci seen i doxalin au niveau de Diourbel. Tey mu ngi nii, am na ay dossiers yoo xamante ne su ma ko scanné, dem scanné naa ko ba pare, waaye su ma koy envoyé au niveau national du dem. Kon xam nga ne loolu itam wax dëgg fa Yàlla taxul ñuy wax internet haut débit. Ngay fay te du amoo internet haut débit, waaye internet faible débit, looloo fi nekk de. Daa mel ni li ma lay wax sànq rek, waa Sonatel daa mel ni fulaalu ñu waa Ndiarème. Gis nga suñu leen fulaaloon, mënuñoo di tëb dëkk bi, parce que soo xoolee, soo jógee Dakar da ngay ñëw Thiès, soo ñëwee Thiès ban ngay dugg? Du région Diourbel. Soo ñëwee région Diourbel, balaa ngay dem Kaolack doo dem, doo jaar Diourbel wala doo sotte. Donc li lay sotte loo koy tax na nga def fii continuer waat. Lu tax mënuñu koo def depuis lors? Ñu ne waa ay fibre optique, ay fibre optique. C'est que Sonatel moo amul gëdd ci nit yi, ci seen client. Gis nga sooy abonné dañ lay neexal, mais soo xesee dugg daa mel ni ñoom faaleetuñ la. Dañ koy wax te dee. Deuxièmement, ñoom fibre optique suñu kii, ñoom am nañ moyen. Su nekkoon sax entreprise wala opérateur boo xamante ne amul moyen, mën nga wax ne kii day négocier pour def kii, mais kuy def ay des bénéfices de milliards par an, ah tey waa Sonatel waroon nañ maye sax kii nu mu tuddati, connexion kii bi def ko boo xamante ne connexion gratuite la ci téléphone yi, boo xamante ne yeneen pays soo fa demee, ay Mali, ay kii nii, sooy dégg ay Kidira, dugg ay Kidira nga commencé di connecté ay Malitel. Lu tax te ñoom ñooñu dañuy kii bi, soo buggee jënd, soo buggee woote mën ngaa jëndi crédit, mais li nga xamante ne mooy connexion, ah wax dëgg fa Yàlla nit yi waroon nañ di connecté ak seen i téléphone. Xool nguur gi nu muy doxalee waa Sonatel benn contrat la pour au moins ñu am accessibilité facile à l'internet, ah gratuitement via les smartphones yoo xamante ne yow dañ ciy connecté sans kii, loolu coûté wu leen dara.
Milliards yi ñuy générer ci à bénéfice ci Sénégal, loolu du mën na cee dugg. En plus, responsabilité sociétale d'entreprise, ñoom ñu taxaw ci. Waa Sonatel, li ñuy gagné, suñu respecté woon responsabilité sociétale d'entreprise, au moins am na yenn yoo xamante ne war nañ ko di tabax, di ko defar ay infrastructures au niveau du Sénégal, au niveau des régions, au niveau des départements, voire les communes les plus reculées wala villages yi les plus reculés, pour ñooñu yëg seeni bopp. Mais ñoom bénéfice kese la ñuy def, te alors du ñu def, du ñu joxe service minimum.
Si kaw loolu, bi ñu jógee foofu noonu, seeti nañ ki nga xam ne mooy monsieur Wathie, moom tamit di jeune entrepreneur, yore li nga xam ne mooy multiservice, di liggéey si moom tamit si internet, di def ay transactions si, di liggéey si wàllum xaalis, mais tamit di def ay impression. Si kaw loolu mu wax ñu difficulté yi ak problème yi nga xam ne moom la ñëpp di jooy, moom tamit muy jànkonte loolu, te mbirum xaalis dafa doon lu complexe. Ñu déglu monsieur Wathie, mu indil ñu ay dégtal.
Je me nomme Mbaye Wathie, maa ngi nuyu téléspectateurs yi seetaan yi topp Baol Times yëpp. Waaw, loolu moom dañuy faral di dal parce que auparavant dañu doon utiliser suñu ay téléphone, connexion téléphonique yi, mais ba léegi dañuy rencontrer difficulté yooyu noonu nga xamante ne nii mi ngi ñu doon dal, parce que démb ci suba dal na ma, dama xëy taal sama wifi, mais dafa am problème ba finalement damaa mujjee jënd connexion pour partager ko pour sama liggéey mën a dox. Connexion bi tamit dañuy gis ne ay quelques lieux yoo xamante ne nii si Diourbel soo fa nekkee bëgg a connecté wu day am problème yooyu lool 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 sax. Te en plus tamit le problème en est que tamit même su fekkee ne am nga connexion tamit, maanaam capacité de kii bi nga xamante ne nii war nga koo am du ko kii quoi, maanaam doole bi mu war a am à 100 % du ko am. Da ngay am ay difficulté. Tey jii nii li nga war a liggéey, su fekkee ne da nga ko war a liggéey ci connexion bi ak benn 5 minutes wala benn 3 minutes, faible connexion bi mën naa dem ba day tax ba dina àgg ba ay 10 minutes wala ay 15 minutes, te loolu noonu tamit aussi day yàq suñu liggéey quoi. Waaw, loolu moom peut-être dama xamul ci suñu taxawaayu yenn autorités yi lay Diourbel wala soit Sénégal la wala daal doo comprendre, parce que tamit war nañu mën a indil yenn matukaay, yenn jëmtukaay yoo xamante ne nii soit ay fibre optique wala soit ay antenne yoo xamante ne nii dana gën a may doole suñu connexion ci suñu localité. Parce que du ñu wax sax localité bi kese, mais daanaka bari na ay localité yoo xamante ne nii soo fa demee pour nga mën a am connexion bi nga xamante ne nii moom nga bëgg pour sa liggéey mën a dox du yomb. Da ngay obligé di nekk fii di li nga war a doxal, foo jaar da nga am benn tardement boo xamante ne nii da nga ko am pour li nga bëgg mu mën a nekk. Te loolu li ko waral tamit mooy que ne peut-être jumtukaay yi ñu war a am à 100 % moom lañ amagul quoi ci biir dëkk bi. Waaw, loolu moom parfois moom comme ñun ci li ñu nekk nga xamante nii ci wàllu informatique bi la, te gis nga daanaka dañu relier suñu fil kii bi ak internet bi, daanaka ci la ñuy liggéey. Gis nga ma nii sànq dama doon imprimer ay documents yoo xamante ne nii benn client moo ko moom. De ce fait nag parfois am na ci ñoo xamante ne nii ñoom du ñu am patience, du ñu comprendre tamit lan mooy internet ak liggéey bi naka lay doxee. Tey suñu ñëwee ñoom dañuy bëgg coûte que coûte, ça dépend peut-être ci seeni ay bëgg-bëgg ci la ñuy ñëwee, dañuy yàkkamti ak yeneen ak yeneen. Léegi nag du ñu comprendre na yow ci li ngay liggéey ci connexion lay dox wala ci internet la, dañuy obligé dañuy demaat seen yoon. Du jeex, duñ ci mën a nettali sax benn wala ñaar wala ñett, surtout ñi nga xamante ne ni suñu mbokki papa yi nga xam ne ak suñu maman yi ñoom comprendre wuñ liggéey bi ni muy demee. Suñu ñëwee ñoom duñu mën a toog, duñu am patience, dañuy jàpp ne peut-être sax su duree sax liggéey bi su xawee yàgg rek dañuy jàpp ne sax baaxul, wala soit da nga leen di bëgg a nax wala leneen, dañuy obligé génn dem seen yoon. Waaw, te loolu lépp internet bu ñàkk jaar yoon rek moom moo koy waral.
Jërëjëf mbokk yi, wax ji lépp benn la. Ginnaaw waaj seeti nañ ki nga xam ne mooy l'administrateur de Baol Times TV, di site information bu mag boobu nekk foofu si diwaanu Diourbel. Moom tamit ñoom dañuy faral di jànkonteel li nga xam ne mooy problème mu connexion ak gàllankoor bi mu leen di gàllankoor si Liggéey bi si suñ waree def ay direct, suñ waree def ay publication, waaye suñ waree jàllale information yi nga xam ne dafa war a faar, dafa war a jàll si à temps réel, difficulté yu mu leen di indil. Ñu déglu ki nga xam ne mooy monsieur Sène di administrateur Baol Times TV.
Waaw, Mor Sène, administrateur du site d'information baoltimes.com. Voilà, déjà de saluer journée bi parce que journée bu am njëriñ la dans la mesure où dana permettre nit ñi fàttali ko waat ne fi mu ne nii àdduna bi lépp buy dox ci internet lay doxee. Tey fi mu ne ku wax internet yaakaar naa war a mën a am débit bu baax, mais malheureusement tel n'est pas le cas à Diourbel. À chaque fois dañuy rencontrer ay problèmes parce que da ngay war a liggéey defi publication doo ko mën, da ngay bëgg a lancer say direct doo ko mën, dara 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 ci internet bi baaxul. Mu nekk une chose boo xam ne dañ koy déplorer et aussi di profiter ci occasion bi di ñaan ki nga xamante ñi nga xamante ni mooy société bi fi nekk di ko joxe Diourbel, pourquoi pas fibre optique bi nga xamante ne nii am na ci yeneen région yi ba nit ñi mën a def seen liggéey correctement mu ñëw Diourbel. Parce que chaque année dañ naan ñu tey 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 tey, année bi tamit annoncé waat nañ ko, nee nañ fibre bi dina ñëw Diourbel, ñoo ngi koy xaar. Mais di wax ne wifi ñuy liggéeyee ak internet bi ñu jot a am, da ngay fay, da ngay jënd say paas, que soit nga jënd sa paas bu un mois wala nga jënd sa paasu journée, mais vraiment ay difficulté rek li nga bëgg doo ko ci am. Mu nekk loo xamante ni métti nañu trop parce que ñun ci internet la ñuy liggéeyee, ci digital bi la ñuy liggéeyee. Loolu beneen réalité la, réalité boo xamante ni à chaque fois s'il y a une nouvelle offre dañuy dikk ne la offre bi am na mooy gën a baax. Pas plus tard Magal Touba daaw rek ñu jënd benn offre, mais malheureusement li ñu ci dal neexul. On est resté pratiquement plus de 3 mois yoo xamante nii da ngay mujj dem di jëndaat connexion sa téléphone chaque jour di ko partager, neexul. Seen bi ñu génn lañ amaat, lañu wutaat benn offre encore bu nga xam ne dañ naan la pro la, c'est bien, mais bañ koy utiliser ba léegi on a des problèmes. Liñ ci bëgg amuñu ko. Donc liñ proposé ci début bi ne la day liggéey day am, kon donc dafa mel ni amul. Kon donc bu ñu dégluwaatee tamit clients yi souvent yi ñuy gis à travers les réseaux sociaux ñuy naqarlu naan ay Orange wala ñu yor société internet bi dañuy arnaquer wala leen ak leen, duñ ne amul wala am na, mais en tout cas daal ñi nga xamante ne ñooy clients yi satisfaction bi ñu ci war a am amuñu ko. Te ñoo ngi ñaan vraiment société bi nga xamante ni moo yor distribution internet bi gën a respecté waat vraiment les usagers. Waaw, ñun on est allé vers l'information pour savoir pourquoi fibre optique bi ñëwagul Diourbel, mais li ñu lay expliquer dañ naan la y a pas assez de demande parce que dañ naan la ko mel ne yow rek ko koy demandé, demande bi bëriwul tellement. Mais je pense que ni Orange am na service boo xamante ni service marketing la ak service boo xamante ni clientèle la. Bu ñu demee y a des entreprises à Diourbel. Diourbel léegi maintenant bëri na ay entreprises pour waxtaan ak ñoom, yaakaar naa ne nañ mën a utiliser fibre bi parce que on en a besoin vraiment pour suñu liggéey mën a gën a mën a dox. Di profiter aussi ci occasion bi ñi nga xamante ni ñooy internet www.baoltimes.com et la vitrine du Bawal, di leen jéggalu yenn saa yu ci bëri du ci ñun, mais problème mu internet la ñuy jànkonteel, du ci ñun parce que boo lancé benn direct yenn saa yi mu dagg, du ci ñun, internet la. Yenn saa yi boo bëgg a def benn vidéo à temps doo ko mën a def, internet la. Ñu ngi ci jéggaluwaat bu baax a baax.
Vraiment yéen a ngi def liggéey bu remarquable ci biir Diourbel. Dañ leen di ñaanal Yàlla suñu borom mu dem ba ñu am ay télé télé télé, parce que lii lépp ci avancement la, te ci li ngeen di dox tamit internet bi moo koy doxal. Donc kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Voilà mbokk yi, loolu la leen indiloon si li nga xam ne mooy seen reportage du jour. Ñu doon indi ay leeral si li nga xam ne moo am tey si journée mondiale de l' internet plus sûr. Ñu dégg ngeen ni ngeen ko ni ko nit ñi waxee, toujours dafay indi ay problème, toujours problème mu connexion dafay am, waaye toujours ñi ngi jooy li nga xam ne mooy fibre optique bi nga xam ne saa su ne chaque année ñu dig leen ko te boobu gisaguñ leen ko. Ñuy ñaax opérateurs yi ñu opération yi ñu gën a doxal, gën a gaawal li nga xam ne mooy fibre bi ngir nit ñi mën a utiliser internet à temps réel. Jërë ngeen jëf.